Dimbali ko te xëy na nit ki mu doon moo tax sax mbir bi yegg fii, waaye bu amu doon nu mu xaw a mel ci diggante meeg Yàlla, comme ni ma ko waxee rek, moom dafa ne ma: "Ousmane, lii bu daloon beneen Sénégalais, gëm naa ne taxaw bi ci am ci nit ñi du am nii. Kon nag sant naa Yàlla ba ma dalee man." Kon nit ku nemel ku wax lool moom xelam dal na ci lool. Te it fu ma bëgg waxee rek mooy man.
Dafay jot ay appel, yeneen koy gis ci live bi, bàyyi leen di ko woo bu ngeen koy micro day tëj.
Waaw, ba jàpp si bu ma kenn woo. Waaw, bu fekkee ne mais baax na, yéen may dégg ba tey. Waaw, man fi may waxee mooy benn question kese la am, Sëñ Kali, balaa maa continuer sax si sujet bi. Maanaam objectifu live bi laa bëgg xam ba xam pour dimbali Saliou la wala pour conseiller sénégalais wala pour genre débat kese balaa.
Waaw, jërëjëf. Comme gaa ngi lay woo, objectif live bi mooy tëjal sa micro ba ok, parce que bul ubbi sa micro ba ma ubbi la ko, sinon day écho. Objectif live bi, danoo gis ci réseaux sociaux yi que sunu benn mbokk sénégalais dañ ko téye Amérique. Da doon dawal, si lu ma sukkandiku vidéo laa seetaan, teg vidéo bi ñëpp gis ñu ne da doon dawal te amul këyit, muy dawalee ak këyitu jàmbur ak ay ubooru jàmbur, ainsi de suite, téye nañ ko. Donc nag ñu ñaan sunu borom, Yàlla na ko Yàlla génnee foofu mu nekk, soxla na ko. Mais ñuy waxaatit sunu mbokku sénégalais nekk bitim réew, fii ak légal a gunu ci réew ma, nañuy bañ a jël yenn risques yi, parce que bu ñu jëlee yenn risques yi moo ñuy andil jafe-jafe ëllëg. Parce que bu dee da ngay dawal taxi, sa kayitu frère wala sa kayitu nijaay, mun nga dawal ba si kanam accident fekk la si, te kenn xamul kañ la ak naka la, wala nga daw jékki-jékki daje contrôle. Kon da ngay andil sa bopp problème, andil say mbokk problème. Si loolu lañ doon waxtaane. Léegi nag ñu bari ne demeewul noonu, waa ji am na permis, pati pata, xamunu. Léegi comme yéen ñi ko jege, bëgg nañu ngeen wax ñu est-ce que am na permis, est-ce que am na kayit, ak moom lan lañ ko téewee. Comme yéen wax naa ak yéen, comme wax naa ak yéen ba pare, mais ki mu amal problème kooku tamit dina ñëw ne lii laa koy toppee. Ngeen leeral sénégalais yi. Dañu dégg tamit pétition, ma ne leen pétition, est-ce que am na si njëriñ? Loolu yëpp comme jege nga ko it, ngeen dolli ñu rek xel ñu waxtaanee ko. Waaw kay, mun nga ubbi sa micro bu lay dégg nga ñu. Jërëjëf.
Ok, baax na. Comme déglu naa objectif bi, naa yem si sujet bi lu mu nekk rek, te it am na solo. Kon xam naa comme dimbali Saliou la, faaw ñu xaw a ñun ñëpp ñi nekk ci live bi tamit ñu xaw a yem si dimbali Saliou te bañ a xaw a am luñ yàq tuuti daal. Fi may commencé mooy Saliou moom, dans instant bi ñu toll nii, Saliou ku légal la si dëkk bi. Maanaam ICE arrêté wu ko parce que daa légalut wala illégal la wala leen. Non, non. Fi ñu toll nii États-Unis, képp kuy citizen, buñ la arrêté wee, ICE du la teg loxo. Mais képp koo xam ne tey jii dafa nekk green card holder wala F1 student la wala anything, ICE bu fekkee ne police daf la arrêté, ñu gis ay charges yoo xam ne tey jii sa kaw lañ ko teg, dan lay ñëw questionné, xool ba xam am nañ kii bu la arrêté wee. Te lépp lépp pour paraxee mbiru nit ñi la. Soo ku mu mënti doon, muy Saliou di keneen, tey jii bu lii ko daloon, lii dal Saliou nii daloon ko, dañ koy téye ci loxo ICE. Loolu moo tax ñu téye ICE, ñu téye Saliou fi ñu toll nii. Beneen bi mooy Saliou dafa doon Uber. Maa ngi dégg ñu naan dafa ne dafay wax ay xasida lay teg, xawma lan, mais en réalité demeewul noonu. Ku jigéen ki si ñun luñ jàpp ak avocat yi luñ jàpp ak yooyu mooy norme, ku jigéen ki dafa mel ne wérut wala something, right? So nekkul ne Saliou daf ko wax ne ko xasida laay déglu, parce que demeewul noonu. Histoire bi dem, ku jigéen ki da kaa nuyu, dugg ci oto beeg yooyu, laaj ko ba xam da ngay déglu musique, waxu ko ba xam da ngay teg musique, loolu amu ci. Dana ko xam da ngay déglu musique, si mbeta si waxtaan la nekk. Saliou ne ko non, man xasida ak alxuraan laay déglu, ba xam da ngay dégloo. Ku jigéen ki ne ko non, du ma ko déglu. Après mu noppi, ku jigéen ki di nelaw ba si yàgg rek commencé yuuxu ci oto bi. Noonu la demee. So waxu xasida amu fi, waxu alxuraan amu fi, warente sax defuñu ko. So ngir Yàlla ak Rasul, nit ñi buñ koy tudd, buñ tuumaal xasida ak alxuraan ak loolu noonu. Fi mbir bi yam, nañ koy yemale foofu rek, garaawul trop instant bi. Ku jigéen ki dafa mel ni ku wérut, loolu lañ jàpp ñun, wala raciste la wala xamuñu en réalité, mais du alxuraan, du xasida. Tey nañ ko bañee yóbbu foo xam ne yeggu fa, comme ni may expliqué. Te beneen bi mooy expliqué mooy Saliou, xawma kan moo ne légalul wala something, mais ku légal la fi, am na working permit am, day liggéey, Uber account am, lépp normal. Amul loo xam ne tey ji nekkul si turam. Assurance am si turam la nekk, otom si turam la nekk, fu muy fay sax kër, moom mooy yor ay affaire am. Tey ji wifi, maanaam moom ñoo dëkk, moom moo fay wifi, si turam la nekk. So a lot of things si turam la nekk.
So nekkul koo xam ne dafay ñug ñàkk wala di nëbbatu ci côté boobu. So nañ maytul genre wax yooyu noonu en fait, parce que bu dee Saliou la bëgg a dëgg dimbali dëgg dëgg dëgg, nañ genre maytu fente wax bi, dañ ko jaarale fenn foo xam ne day kii. Te comme live bi damaa gis mu bëri nit rek, moo tax ma ne xaama dugg ci, bu dee message boobu mun na jàll tamit, ñu éviter di ci wax demeewut noonu. Li tax mu nekk si loxo ICE mooy comme li ma expliqué sànq, ku mu monti woon doon lii mënoon a dal ku ne. Saliou dafa dugg ci otom dawal, man mun na ma dal, mun na la dal yow. Soo amul rapport ak Nicaragua wala leen, soo buñ ko tudd, dafa doon dawal otom, jël client, mu dugg, client bi ci say commencé yuuxu si oto bi. Loolu mun na dal ku nekk, jullit ak chrétien ak yéeféer ak naafeex ak indo ak chinois, ku munti doon, mënoon na la dal. So faaw ñu xaw a bàyyi xel ni nekkul loo xam ne yoonu Nicaragua la wala déedéet, bokku ci débat bi. Ay teewu ko sax ndax ay Nicaragua wala leen. Comme li ma expliqué rek, yoon dafa changé léegi ba Trump yéegee ba tey. Képp koo xam ne dañ la arrêté ci charge, am ay yenn affaire nekk sa tur, faaw ICE téye la. Léegi lenn li ñu am mooy dañuy jéem a seetal deram pour ICE bàyyi ko. Loolu kese la, mettiwul, yeggul fenn. Ñun suñu objectif kenn lenn kese la woon pour mu siiw, mooy pétition yi, mais du débat wala toog di kii. Léegi comme li nga expliqué pour conseil pour nit ñi mooy nañ éviter di tasaare loo xam ne en réalité wërut wala xamuñu ko. Balaa ñoo mën a partager leen, nañ xam lan la ñuy partager itam, parce que dafay xaw a yàq tuuti rek, te loolu baaxul. Bu fekkee ne comprendre nañ. Maa ngi tuub nag, bëgguma woon wax sax lu bëri te man musuma dugg sax live TikTok. Man boo xoolee sama compte sax.
Léegi Day écho. Ok. Xam nga, ñuy bañ a di naxante sunu biir, ñuy bañ di wax lu nu arrangé, ñuy nëbb dëgg. Ku dégg Ousmane mi dafa nekk xaritu sëñ bi, xëy na muy xool lu arrangé sëñ bi mu koy wax, mais bëggul wax dëgg bi fii. Fii nag rien que la vérité la, dañuy waxante dëgg suñu biir te Yàlla tax. Parce que ñi fi jot a jaar sànq dañoo ne waa ji working permit ba mu génnee 3 fan, 2 fan, affaire bi am. Ñooñu lu ñu wax lu am la, parce que ñooñu dañuy jege mbir mi. Yow nga ñëw ne dafa légal. Am working permit signifie pas da nga légal. Légal, pour nga légal si dëkk bi, foog nga am passeport wala nga am citizen wala nga am leneen. Am working signifie pas tu es légal.
Waxee foofu laay waxee, maanaam am na droit liggéey. Xam nga da nga maa posé question, man xaw ma, man en fait live bi pour ma expliquer benn message, xaw ma ba xam da nga ma fi jugé wala.
Sëñ bi, xaaral tuuti rek, da ngay écho, dañuy waxtaan rek, bi nga wax ni ñu koy
Yeah, mais damay, yeah, mais xoolal.
Waaw, bu dee arrangé wu la it, mun nañ la wàccee.
Yaa mën nga ma dindee si waay live bi.
Waaw, jërëjëf.
parce que jublu ma ci woon lii quoi, merci.
Waaw, lii moo yàq suñu Sénégal, ah, sincèrement parler, parce que moom mu ngi naan nit ñi nañu noppi, mais problème bu amee du nu noppi, dañuy wax les faits. Buñ koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla génne foofu, mais bu nu tricher rek, Yàlla si boppam dene ah, ñi ñu ngi fen. Te loolu moo ñu nar a lor, loolu moo leen nar a lor ak Américains yi, parce que boo jàkkaarloog ñoom nga bëgg jàpp ne xale bu jigéen bi dafa dof. Lan moo tax nga taxaw ne xale bu jigéen bi dafa dof? Da nga ko consulter, da nga ko faj. Yaa ngi bëgg jël ne xale bu jigéen bi dafa dof, mais kii moo wér, kii moo nekk si dëgg. Loo far fara kii, bul dof loo doomu jàmbur. Nañoo te dëgg. Dañuy ñaan sunu borom, li ko dal, Yàlla na si borom bi def ndox bu sedd guy. Li ko arrivé it mën na arrivé sénégalais bu ne. Moo tax sénégalais bu ne moytul, parce que lu ko yóbbu AIS mooy police mooy def contrôle. Police bi ba mu defaree contrôle, dafa xam ne kii dafa illégal. Dafa illégal bi mooy Uber bu muy dawa bi dafa nekk si turu keneen, dafa nekk si turu keneen. Day yem commissariat 2 jours, 3 jours, garde à vue pour ñu nekk di vérifier. Plainte it dafa am. Léegi comme dafa illégal, loolu ku koy lijjanti mooy ñii di lijjanti mbirum illégal, mooy immigration. Ba police defee liggéeyam ba pare, moom dafa téye dossier am, daal di koy jébbal immigration, ne lay yéenay wër nit ñu légalul si dëkk bi. Benn ngi nii légalul ba pare, parce que amul titre de séjour bi, amul passeport bi, mais mu ngi dawal taxi. Turu taxi bi nekkul ci turam, Uber bi nekkul ci turam, parce que Uber bi foog nga def formation de, foog nga dégg tuuti anglais quand même. Nga ñëw fii ne way xale bu jigéen bi da doon nelaw ba si kanam yuuxu. Ku la wax loolu? Da nga ko fekkee? Fekkee woo, yaa ngi bëgg lay. Lay yooyu moo ñuy lor. Même Sénégal da ngay gis nit def benn bêtise, mu taxaw devant juge, Bu taxawee wax dëgg bi, juge bi daf koy ne yow ku ñeme dëgg nga, naroon naa la tëj mais bàyyi naa la parce que fenul. Mais boo bëggee foofu di lay di créer, juge bi da ngay ne yow yaa ngi fen. Bu la naroon tëj weer, da lay tëj 2 weer, parce que dañoo ne même buñ lay rey waxal dëgg. Yàlla moom moom dëgg. Kon nañuy sukkandiku si dëgg. Ah, man de sëñ bi, si dëkk bi laa ñëw, Sénégal laa jóge, dimbali papa ak yaay rek man di woon. Amaguma kayit, loi sama war a fay. Sama benn nijaay abal na ma kayit, may liggéey, ndogal fekk na ma si xale bu jigéen bi accusé ma. Ñu déglu la ko nicement, ñu xam ne da nga wax dëgg, Yàlla di seede li ngay wax dëgg la, Yàlla sunu borom jéggal la, parce que da nga ne nitu diine nga, nitu alxuraan nga. Àdduna bi c'est pas Amérique la yem. Buñ ko naree dindi Amérique yóbbu ko Sénégal, wërsëgam sunu borom mun na koo jox Sénégal. Mën nañ ko yóbbu Sénégal, murit yi nekk si àdduna bi yëpp daal di koy defaral cagnotte, mu am 1 milliard. Mu naroon nekk Amérique 100 ans du am 50 millions. Donc encore une fois, doomu aadama, il faut ñuy ànd ci dëgg, di waxante dëgg. Kii tey jii bu ñibbi woon Sénégal gay du torox. Di nga gis benn murit saa deex ñëw yëkkati kër villa Alma, dina ko ñëwal dëkkal ndax xasaay di ngay jàng. Waa Touba yeeg ñi nekk Italie, Bergamo, France, Allemagne, fekk nekk suñu mbokk yi ku mën cagnotte. Mais France rek bu cagnotee am 10 millions. Italie cagnotte am 10 millions.
Ma terminé te wàcc.
Amérique cagnotte am 50 millions. Loolu yëpp buñ ko dajalee may ko ko lu muy wut Amérique. Kon Yàlla jeexul. Bu ñuy wax dañu ànd si dëgg. Ñuy wax te dëgg, ñu ñaanal ko suñu borom. Mais bu ñuy dugal ay sos rek, loolu moo ñuy lor. Ñoo si dëgg.
Sëñ Laxaat, dooma may ma sànni kàddu ca génn.
Boucher, man damaa bëgg na bàyyi place bi ñi yéeg.
Bismillah, ñëwal.
Non, jëmmi Sëriñ Tuubaa rek, damaa bëgg nga fekkee lii rek ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa.
Waaw, jërëjëf.
Bismillah.
Kali, maa ngi lay siyaare bu baax.
Bismillah.
Waaw, di siyaar Zal, di siyaar Pam Mbaye ak ñëpp ñi fi nekk, di siyaar mbokk murid yi fi dugg yëpp. Man nag débat bi lenn rek a tax ma dugg ci, léegi laa ko gis. Man maa ngi soog a ñëw nii, damaa tukki woon. Waaye lenn daal laa ciy sànni lu ndaw a ndaw a ndaw, mooy mbiri Serigne Touba moom, ku ciy dugg danga ko wumpale, te ku santul nit doo sant Yàlla sunu borom. Te ñun xamuñu Yàlla sunu borom, Serigne Touba la nu booleel, moom la ñuy sant. Te dinaa la wax lu ndaw, waa ji ngeen taf, xaw ma ko ca Aadama ak Awa, musuma koo gis. Waaye xasida yi Sëñ Tuubaa yi mu tiim mu sell lool, barke Seexul Xadim, billaahi wallaahi taalaahi, ñu bàyyi ko Serigne Touba, ñu téye ko fi Serigne Touba, ndax bu nammee mu jàngee ko màggalam gii di ñëw, bu nammee xasida yi Sëñ Touba yi mu jàngalee ko ko Ndakaaru, dina dem Ndakaaru jàngalee ko ko foofu. Bu ko nammee mu jàngalee ko ko fii biir États-Unis, dina ko ko fi jàngalee, ndax dëkk bi dëkku Serigne bee, barke Cheikhul Khadim. Te ay sak immigration ci yam fii, lu Yàlla dogal sa jë day am par force, te Yàlla du bind nit ba pare di ko toroxal mukk ci àddina. Nit mooy toroxal boppam, waaye Yàlla du toroxal nit mukk. Surtout murit bu toll nii tiim xasida yi Sëñ Tuubaa yi di ko jàng 24 heures sur 24. Ma gis ko ci biir isbu yi muy rayante di jàng xasida yi Sëñ Tuubaa yi. Li ma lay wax daal lenn kese la: bu sëriñ bi nammee màggalam gi mu jàngee ko xasida yi Ndakaaru, dina dem jàngee ko fa. Bu nammee sëriñ bi, bu nammee mu jàngalee ko ko fii ci Amérique, da ko ko fi jàngalee par force. Sëriñ bi moom réew mi, loolu dama bëgg ngeen déglu ko. Barke Cheikhul Khadim, kii élément Sëriñ Tuubaa la, jàmm rek lay am. Sëriñ bi nag lu mu namm ci moom par force day am, mooy mu namm ko mu ñibbi, mooy mu namm ko mu toog fii. Te loolu li ci kanam raw li bët, lu ci am rek jàpp leen ni sëriñ bi, te ku santul sëriñ bi doo sant Yàlla sunu borom. Loolu rek laa amoon lu may wax, maa ngi leen di siyaare bu baax a baax.
Ah Boucher, Boucher, wax dëgg fa Yàlla, sa kàddu yi moom matoon naa dugg sax sa live bi, xuma laa toog si live bi. Jërëjëf, Yàlla na sa jàmm yàgg. Jërëjëf, jërëjëf. Di la santaat bu baax. Xanaa nag di wax rek li tax Sëñ Ousmane mii waaj waxoon yéegoon sànq di wax, amul ku ko gën a jege Sëñ Saliou Ndoye si instant bii ma lay wax ak yow. Xaw ma ba xam gëm nga wala gëmoo ma. Démb si heure bii ma waxee yow démb, wala bokk lu ko xaw a gën a teel tuuti, jot naa Serigne Saliou mii téléphone wax ak moom, te si Sëñ Ousmane moom la jaar, ndax mel ni Sëñ Ousmane moo mën a déggante Sëñ Saliou ki dugg léegi. Kon bu la waxee dara gëm ko, ndax jàpp naa ni amul intérêt di wax ngir boppam. Dëgg la, xaritam la, te comme yow da ngaa taal live nee na ngir jàppale Sëñ Saliou, même bu dee day wax dara ngir am lum sa bàyyi sax, yow ñun ñëpp war nañ see mën a rafet njortu ngir xam ne kii li muy wax ngir dimbali Sëñ Saliou la. Te am na leneen information bi génn après, mooy Ngir jëmmi Serigne Touba, comme lii yoon la, mbirum yoon la, nan bàyyi joxe ay version, parce que gis nga àdduna bi dafa rattaché. Kii du nit ku xam, nit ku simple la, parce que bu nekkoon nit ku simple doo taal sa live taf ko nii. Am na ñeneen ñoo xam ne ay jàpp ne leen, wax na leen ko, lijjantewu leen. Moom la mbirum jàpp, ngeen taf ko di ko def débat. Kon nan xam ni ñi ko jàpp di leen tourné waat di xool kii ñu jàpp kan la. Te ni ma waxee yow nii, mën nañoo dugg parmi les 7400 personnes yi seetaan, parce que am nañ ay interprètes, mën nañoo dégg wolof, mën nañoo dégg français, mën nañoo dégg anglais, di xool buñ ñëwee dégg kii naan ay Uber amu woon kayit, oto bi nangam. Te li ñuy wax wallaahi du dëgg, du dëgg. Li ngeen ci wax lu baree bari du dëgg, ñu bari xamuñu ko. Loolu est-ce que boog dossier bi du controversé, du am incohérence? Dañ ko bëgg a jàppale, nan xool li rafet ñu lii ko. Li gën a mën a lii mooy ku nekk la nga xam si lu baax. Ñaar lañ wax: pétition yi, ku ko mën a signé, signé ko. Ku mën a joxe sa dërëm mu dem, man ku ko mënul maanu si. Ñu Boucher wax mooy kii Serigne Touba la yaakaar, ñun Serigne Touba lañ yaakaar. Te bu ñëpp téewoon seen loxo, muy man ak maa si jiitu, bu ñëpp téewoon seen loxo ni Serigne Saliou du ko defal dara, barke borom Touba xasida yi dañ koy dimbali. Dund ñu ngir toog États-Unis wala ngir dugg kaso wala ngir génn kaso. Ñun suñu objectif du loolu. Suñu objectif mooy ñu xam ne kii Serigne Touba lay liggéeyal, fu ko Serigne Touba teg foofu la, nitu xasaayit la. Loolu lañu mën a dimbalee ngir jëmmi Serigne Touba. Moo gën koo xam ne yow peut-être la Yàlla digle lépp defoo ko, toog ba heure bi la neex ñëw fii ne da ngay joxe ay exemple naan waaw bu dara amee ngeen sëñ bi la, bu yaa ngeen Yàlla. Ñun fii li Boucher wax, ñun Serigne Touba leen gëm, wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar Serigne Touba képp lañ ko def. Juróom yi ma la wax loolu sama turandoo ko wax. Kon nag ñi mën a wax lu baax jël leen kali ñu wax ko, ñi ko mënta wax nan wàcc te dem tëddi, te xam ni bu fekkee dañ koo yéene lu bon, Serigne Touba xam na ni doo leen si am ndam. Bu fekkee da ngeen koo
Jërëjëf. Fi moom gisuma ku ko yéene lu bon, ah, vraiment bu leen di waxee noonu. Parce que gisuma nit bu yéene waa ji na nekk foofu, parce que amulul benn intérêt benn doomu aadama.
Non, non. Dëgg la.
Bu leen di xuus foofu.
Téléphone kali may ma.
Jërëjëf Kali, balaa kii di wax maa ngi wàcc.
Sëñ Pape, di nga ñëw après, s'il te plaît, di nga ñëw.
Ci bëgg ma koo dégg, jërëjëf.
Dama ne.
Waaw, di nga ñëw, di nga ñëw. Say mbaax ñëwal, say mbaax. Sëñ Pape, am nga parole après, am nga temps.
Dañ ma may nag ngir Yàlla war a suuri nag.
Waaw, say mbaax mooy ñëw après nga.
Déedéet, su doon yow la du ma la defal ni may ma nag. Ndax ñaari Waa, déglu ma rek, déglu ma, dama war a reer nii, may ma benn Après say mbaax ñëw.
Am na sa temps après bu yaatu. Waa, ñëwal ba.
Dama ne li ngeen di bañ a dégg da ngeen koy dégg. Yéen bu nit waxee tawxiit rek seen xol yi di dagg. Sénégal rawatina yéen ñi, bu fi nit waxee tawxiit yéen daal yàllay kese, Yàlla rek moo leen di déranger. Yii ngeen di wax yëpp ay waxi ndaxa sa xandang la. Ay sëriñ bi la ñuy liggéeyal ak sëriñ bee ñu moom. Yéen xam ngeen bu ngeen tëddee nelaw sax xam ngeen ni sëriñ bi moomu leen, Yàlla moo leen moom. Sëriñ bi sàkku leen, bindu leen, xamul ni sax Yàlla bind na ku mel ni yéen. Sëñ bi yëgu leen, fekkewu leen jamonoom bi muy dund, dundu leen. Bi sëriñ bi génnee àdduna yàgg na. Tey bu ngeen daje woon ëllëg yombal xiyaam ngeen ne sëriñ bi man la diw, dala naan yow la kan. Fii ngeen nekk Yàllaa leen fi indi. Problème bii ngeen am sëriñ bi yëgu ko, gisu leen, tinu leen. Yàlla moo leen bind, moo leen gis, moo leen tin. Bàyyi leen bokkaale. Problème bu ngeen am bokkaale Yàlla moo leen ko teg. Sénégalais yi, Yàlla jéppi na leen, Yàlla mere na leen, Yàlla rëbb na leen. Moo tax toujours jafe-jafe ngeen di am. Yii dalul Gambien yi te dugg nañ Nicaragua. Lii dalul Mauritanien yi te dugg nañu Nicaragua. Lii dalul Guinéen yi te dugg na Nicaragua. Yéen Sénégalais yi dong yéen a fi nekk di yuuxu. Ey, Amérique sëriñ bi moomu ko. Sénégal ga sëriñ bi moom, gis ngeen na Sénégal mel. Su baaxoon du ngeen fa jóge di ñëw di dugg si Amérique naan da ngeen di liggéey si. Kuy liggéeyal sëriñ bi doo ñëw Amérique gi nga xam ne caga yeeg góor jigéen yeeg lesbienne yeeg sàcc yeeg franc-maçon yi fii lañ ne. Da ngay dem ba fa sëriñ ba dëkk nga liggéeyal ko fa. Li ngeen di wax xam ngeen ni waxu ku sël mu jëmale kaw la, waaye du waxu nit. Régler leen ngeen nekk ay nit. Man li ma wax dafa leer, man xasuma sëriñ, bañuma sëriñ, eenuma sëriñ, diingatuma benn sëriñ. Dama leen ne bàyyi leen bu problème amee, musiba am, ngeen ne Yàlla la. Te bu jàmm amee, salaam am, ngeen ne sëriñ bi la. Ba pare ngeen bëgg Yàlla dimbali leen. Yàlla du la dimbali. Yàlla nee na soo ma nekkalee ma nekkal la. Da ngeen jàngul nag alxuraan, xamu leen diine, xamu leen dara. Jàngaluñ leen Yàlla, jàngaluñ leen yonant bi. Sëriñ bi lañ leen xamal, sëriñ diw, sëriñ diw, sëriñ diw. Moo tax buñ leen tuddalee Yàlla seen xol yi day mel ni dañ ciy jam paaka. Suñu tuddee sëñ bi ngeen mel ni ku ñuy jox ku ñu dugal àjjana. Nekk leen ay nit te ngeen rekle.
Fii ku dul Yàlla amoo lenn. Su doon sëriñ bi muy dimbali nit, ñaata kii ngeen ne sëriñ bee koy génne fii mu ne? Loolu sori na. Ñaata nit ñoo nekk 100 mètres gële te pourtant ñoo gën a gëm kii sëriñ bi, te sëriñ bi génnewu leen fa? Ñaata nit ñoo nekk 100 mètres ca Sénégal gën a jege sëriñ ba, sëriñ ba tëdd fa te sëriñ bi génnewu leen fa? Ngeen bëgg sëriñ bi jël visa ñëw Amérique gi génne fi. Dama ne bu ngeen ci yaakaaree sëriñ bi di ngeen dee. Dem leen ngeen jaamu ji Yàlla, ngeen ñaanal Yàlla. Toog naan nitu sëriñ bi laa, nitu nangam. Dama ne nit da ngay jéem a doon nitu Yàlla. Yàlla bi muy bind nit ñi, bindu leen pour benn sëriñ, bindu leen pour yonant, bindu leen pour benn xutbu samaan. Yàlla bi muy bind nit ñi da leen bind pour moom boppam. Yàlla neewul jaamul diw. Zal Touré, may ma, damay tontu.
Xaara, xaara.
Ma fi sànni.
Xaara, Zal Touré. Gis nga débat bu amee, dañuy xool débat, waxtaan ko ci xel. Mais xam nga ay nit bu ñu yégee fii dinaan Amérique sëriñ bee ko moom, xam nga ni ñoom seen bopp waxuñu dëgg.
Waaw, mais
Non, dañuy waxtaan rek, waxtaan wax dëgg.
Yow xool, déglu ma wax la.
Non, moo tax nag ñoom ñoo warutoon andi débat yooyu.
Waaw, léegi man dama lay wax.
Non, sëñ Zal, xaaral tuuti rek, xaaral. Pambaay non, oui, ma bëgguma leen wàccee parce que man tamit dëgg rek. Xam nga bu ñu ñëwee ñu wax loolu, Pambaay dafa am droit pour tontu. Lu ñu bëgg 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 sëriñ, bu ñu toogee ne Amérique sëñ bee ko moom te sëñ bi du américain, ñu ngi sosal sëñ bi, ñu ngi fenal sëñ bi. Sëñ bi musul def Amérique 2 jours, soxlawul Amérique. Sénégal gee la am pàq, foofu la am jaamu fa Yàlla ba Yàlla may ko lu mu koy may. Sénégalais nekk dans des difficultés, dañu war a ñaanal doomu sénégalais bi nekk si difficulté, Yàlla na ko borom bi génnee, du sëriñ bay génnee. Loolu boo ko waxee sax yaa ngi gën a andil kooku problème. Con non qu'on se dise la vérité, sëriñ amul ku mu mën a génnee kaso. Souvent doomu sëriñ yi ñu ngi ci kaso bi. Sunu borom mooy dogal kii mu ngi ci xat-xat, sunu borom lay neex mu génnee kooku ci xat-xat, mais du sëriñ. Moo tax dëgg bu ñëwee nag il faut ñu wax dëgg. Gis nga sunu sëriñ yi, nañ leen topp topp lu ñu doon def mooy bëgg nañu Yàlla, bëgg nañu yonenti. Mais bu ñu jël sunu sëriñ yi di naan ay Yàlla lañu wala ay yonenti lañu, loolu day andi erreur. Sëriñ yi Yàlla lañ topp, yonent bi lañ topp. Léegi nit ñi bu ñu ñëwee bëgg jël sëriñ yi ne ñoom ñooy Yàlla, ñooy yonent bi, loolu erreur la, loolu du dox. Da ngay gis nit ne la sëriñ bi boo ko gisee gis ko Yàlla, mais loolu ay fen la. Sëriñ bi boo ko gisee gis nga yonent, ay fen la. Qu'on se dise la vérité, sëriñ sëriñ la, Yàlla Yàlla la, yonent bi yonent bi la, parce que ay nit lañu tamit quoi. Muy sëriñ bu mu mënti doon, sëriñ bi fee mu tëdd mënu fa yëkkati boppam. Sëriñ bu génn àdduna depuis 1900 xaw ma san ñu rob, mënu fa yëkkati boppam. Donc bu ay nit ñëw di gëmloo ñu kooku tëdd foofu ñu rob ko ay ati at, kooku mooy ñëw génnee ku nekk si jafe-jafe si Amérique. Wax jooju bu mu jëm kaw. Mën nga bëgg sa sëriñ, xam ne ku baax la woon, ku doon topp borom bi la, ku doon topp yonent bi la, nga ñëw nga roy ko. Lépp lu baax lu mu doon def nga koy def, parce que dafa tegoon tànkam fu yonent bi tegoon tànkam. Nekkul ci ay détails, nekkul ci ay kasaw-kasaw, nekkul ci lu ñàkk fulla, nekkul ci lu ñàkk fayda. Mais da ngay gis nit dem jënd sàngara ñëw naan ba dee ne si sëñ bi la. Sëñ bi dafa mën a xam sàngara. Nit day dem soirée fecc ba taati ñàkk ñëw ne sëriñ bi la. Man sëriñ moo mës a dugg soirée? Kon ñun ñu ngi dugal sëriñ yi te waruñu ko nangu. Kii dafa nekk si xat-xat fu mu nekk Amérique, Yàlla na ko borom bi génnee ci xat-xat yu mu nekk. C'est simple. Ndax xasida yu muy jàng, kan moo tax mu koy jàng? Sëñ bi. Yàlla mën na dimbali xam ne kii taalibe sëriñ bi la. Kan mooy sëriñ bi? Ku sonnoon ci borom bi, Yàlla taxaw. Ça se dit. Mais fii sëñ bi moom dëkk bi Amérique, sëñ bee ko moom. Ban Amérique la sëñ bi moom? Amérique boo xam ne ay américain ko moom ñooy joxe visa. Kon surtout sëriñ bi doomu sëriñ yëpp nekk ay ambassadeur Amérique wala ay ministre wala ay directeur.
Loolu Loolu Kali.
Il faut ñu bañ a andi ay détails yu sëriñ ci ay panel quoi.
Kali. Kali, xam nga lu waral loolu?
Yàlla dëgg la bëgg.
Xam nga lu waral loolu?
Bu ñu exagérer aussi quoi.
Ma ne xam nga lu waral loolu? Bëgg lu neex sénégalais yi. Li ma ne sénégalais sooy communiquer ak ñoom bëgg lu leen neex, foog nga nekk hypocrite. Man du ma nekk hypocrite. Man lu may wax dama ciy xool Yàlla mi ma tiim ak malaaka yi ma bindal. Man nee naa la kontante sénégalais ak meru sénégalais laa yemale. Ku fi yéeg naan sëriñ bee moom Amérique ak sëriñ bee ñu moom ak nangam ak nangam, yaa ngi bëgg lu neex sénégalais yi ak di wax waxi dof. Waaye yow ci sa conscience tranquille xam nga ne li ngay wax c'est des faux. Tey sëriñ bi, tey lii boo ko waxee ne sëriñ bee ñu moom, sëriñ bi jéppi na la, sëriñ bi rëbb na la, parce que sëriñ bi xam na ne moomul jaam ñi, Yàlla moo moom jaam ñi. Ndax sëriñ bi musul bokkaale Yàlla. Sëriñ bi dafa jaamu Yàlla ba Yàlla may ko lim ko may. Sëriñ bi bu doon bokkaale Yàlla, kon may-may yi ñeene Yàlla may na ko du ko am, ndax Yàlla du may nit ku koy bokkaale dara.
Kon yéen ñiy topp sëriñ yi naan da ngeen di layal sëriñ, yéen da ngeen di tax nit ñi di xeeb seen sëriñ yi, da ngeen di tax nit ñi ku naroon a gëm seen sëriñ yi sax du ko gëm. Lee tax toujours nit ñi di wax ci seen sëriñ yi loo xam ne du ngeen ko mën a layal, seen xol yi di dagg. Dee leen jug di wax loo xam ne nii sëriñ yi loolu la ñu digle. Sëriñ yi jaamu Yàlla moo tax Yàlla jegeel leen boppam. Sëriñ yi gëm Yàlla, Yàlla moo tax Yàlla may leen li ñu am. Sëriñ yi tawxiit ak kennal Yàlla moo tax Yàlla defal leen li ñu am ba jegeel leen boppam, ndax Yàlla ku ko bokkaale du la defal dara. Yaa ngi dégg? Su ngeen jugee nag ay dof yoo xam ne xamu leen dara, li ma ne sénégalais yi wéru leen, ay dof ngeen. Da ngeen di jékki-jékki rek gëm te xamu leen li ngeen di wax. Yii ngeen naan sëriñ bee ma ko defal, ku la tegaloon ne la lan la la sëriñ bi defal doo ko mën a lim. Dama bëgg ngeen rek la nekk nit. Xale bu góor bii tey lii ko fi indi, problème bii fi am, ñun ñëwuñu fi pour di ko xas, ñëwuñu fi pour di ko dugal, ñëwuñu fi pour di ko indil benn problème. Li ñuy wax mooy ñi nga xam ne ñu ngi fi di déglu te amuñu xel, nekk ay dof ni yéen, ñu jàng leçon ci xale bu góor bii. Ku naroon a dawal Uber te amoo permis, nga ne xaaral ma xool kat am na xale bu góor bu ko fi amoon, jox nañ ko AS mu reculer. Ku fi naroon a jege jigéen nar koo def loo xam ne nii da lay indil problème, nga ni Pape Diop de amoon na fi problème, xaaral ma reculer. Ku fi naroon a indi leneen, nar a def loo xam ne da lay indil problème ci dëkk bi, nga ne ñii ñu ngi am problème, nga reculer pour nit ñi yeewu. Mais buñ leen di yee ngeen foog ne nit ñi dañoo ñëw di leen xeexa, dañ leen di diingat. Man ku ma yóbbu ca marché ba di ma fa jaay, ma bàyyi la fa. Làmmiñ du lekk moroomam te ñorul. Duma fi nekk ngeen di toog naan di ma jéem a ruubeeg sénégalais naan waaw sëriñ bee leen déranger. Man sëriñ bi déranger wu ma, ndax man yaakaaruma sëriñ bi, man yéen man topp ma sëriñ bi, yaakaaruma ko àddina, yaakaaruma ko àllaaxira, sama bopp laa yaakaar ak yërmande Yàlla suñu borom bi nga xam ne moo ma bind. Yéen ñi nga xam ne nag yéen a fi bàyyi Yàlla, bàyyi fi mbaaxam, bàyyi fi yërmandeem, dem fekk min ne ko ñun Yàlla doyuñu, yaa ñu doy. Kon yéen lu ngeen dundee doy leen ko. Man li may wax mooy comme que sëriñ bi moo leen fi indi, moo moom àddina bi, comme que sëriñ bi moo leen di may, moom ngeen yaakaar, su ngeen amee jafe-jafe nee leen sëriñ bi moo leen ko teg, te bàyyi ne Yàlla moo leen ko teg. Man lii de laa wax. Da ngeen di yéeg naan problème bi nattu bi nattu Yàlla la, Yàllaa ko dogal. Ma ni leen bàyyi leen, su ngeen amee musiba wala jafe-jafe yéen sénégalais yi ngeen ne Yàlla moo ko dogal, te bu ngeen amee lu baax ngeen ne sëriñ bi. Comme que sëriñ bi kay moom ngeen yaakaar ci àddina ak àllaaxira, mooy def di dindi. Bu ngeen amee jafe-jafe ngeen gëm ko, ne ko comme que ba ñuy teral neex na, jafe-jafe bi yaa ñu ko teg. Su ko defee sëriñ bi teggil leen ko. Mais ngeen ñëw ba ci Yàlla ak ni Yàlla màggee, ni Yàlla baaxee, niñ leen di tuddalee sëriñ yi ngeen di kontaan, seen xol yi di sedd. Noonu la ñuy tuddee Yàlla ñun ñi ko gëm suñu borom bu tedd bi ñu mu ñuy neex. Suñu tuddee sëriñ bi wax ci moom loo xam ne du yoon, ni ngeen di meree seen xol yi di jóg. Ñun ñi gëm Yàlla am tawxiit, gëm ni Yàlla moo ñu sàkk, moo ñu bind, kenn binduñu. Su ngeen waxee lu dul yoon ci suñu borom, noonu la suñu xol yi yëngu. Waaw.